Madame Ndoye fi caf kay daje, njaboot bi bëgg lu ne, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Njaboot bu fokkole kadi mu leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye, ay madame Ndoye borom kadi, madame Ndoye. Togg bu sell, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madame Ndoye borom kadi. Togg bu neex, madame Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madame Ndoye borom kadi. Li baax ci yaram, madame Ndoye moom moo ko xam ngir bégal njabootam. Madame Ndoye borom kadi amul morom.
Les filles, ça va? Na ngeen def? Yéen a ngi ci jàmm? Naka seen vacances? Yéen a ngi lekk? Neexul? Ah, yéen a dem vacances bàyyi ma fi kay. Yéen a dem vacances bàyyi ma fi, moo tax maa ngi nii di dem defari sama ay pilon pané. Pilon pané. Waaw, bu ngeen ñëwee dinaa leen ci may. Ok, bye.
Benn citron, ñetti nen, poivron, benn bouteille vinaigre Kadi, benn bouteille 1 litre huile Kadi, poivre, paprika, salade, chapelure, ñaari tablette Kadi épices, 100 grammes oignon haché, semoule de maïs, benn potu mayonnaise Kadi ak 8 pilons pané. Li ñuy njëkk a def mooy raxas pilon yi ba ñu set, daal di leen assaisonné ak citron, def ci benn tablette Kadi épices ak poivre. Ñu yokk ci oignon haché yi, paprika ak tuuti vinaigre Kadi. Ñu daal di ko mariner bu baax, muusal ko ci poêle bi. Pour paner ginaar yi, dañuy toj nen yi, daal di leen bati, ñu def pilon yi ci semoule de maïs bi, soob leen ci nen bi, daal di ci def chapelure. Après nag ñu teg ci poêle bi dawlin Kadi, daal di saf pilon yi. Bu ñu paree nag, décorer ak salade, frites ak tomate, bañ a fàtte suñu mayonnaise Kadi.
Les filles, gis ngeen sama pilon pané pare na, yu neex yi ngi leen di raw. Yii maa ngi leen di bàyyi. Ciao ciao.
Waañu madame Ndoye fi caf kay daje, njaboot bi bëgg lu ne, añu mbooloo fi la dàkk.